Man xaw ma lu ma koy wax, parce que moom dafa day jékki-jékki di wax loo xamante ne mel ni moom dafa xam luy xew suba wala dara. Yàlla rek moo xam xaybu, parce que moom wax na ko ci Alxuraan: man rek maa xam li xew suba. Moom nag bu amee sañ-sañu taxaw di naan lii day am, lii day am, te xaw ma fan la ko teg. Ah, man xaw ma fu mu ko teg de, mais war na bàyyi daal li muy wax daal, parce que dafa am ay njaboot tamit. Bu ne moom lay dundalee njabootam tamit, ba mu def ci ba am ci ay yenn tur yi tamit, moom war na mun a noppi ci yenn yi quoi. Man loolu rek laa koy conseillé quoi. Man moom li muy wax noonu, majeure partie lu mu ci wax rek, Yàlla da koy wan boppam ne ko lii amoo ci ndigal, amoo ci kii quoi. Waru ko mun a wax di taxaw barki laa ilaaha illallah, barki lii, barki laa. Saa yu ko defee rek Yàlla wan ko boppam, te ku tee chaque jour mu mel ni du moom mu ñëwaat. Parce que nit da ngay am kersa quoi ci lenn yi, sa diggante nawle yi, sa diggante waa kër, sa diggante Yàlla sax mi la sàkk. Te yaa ngi wax lenn, moom saa yu waxee mu génnee la ci, nga war a mun a rus bàyyi yenn yi quoi. Ah, man de loolu laa ko amoon. Du ma man du ma wax ci nit sax, mais su ma déggee coow li, coow li, Selbé lii, Selbé lii, Selbé lii, Selbé lii, moom la engagé. Ah, fii moom ku dee sa bàmmeel, moom la engagé. Lu mu gis ak lu mu gisul yëpp moom la engagé, waaw.
Waaw, mais Selbé de moom benn ndaw su nekk Sénégal la rek, di wax lu ko neex rek suñu gis-gis quoi. Parce que tam wax mu sotti moom Yàlla moo ko mën. Am nañu Yàlla may nag, mais moom daal daa war a noppi. Waaw, daa war a noppi daal, waaw. Waaw, c'est parce que xam-xamam moo yaatuwul rek, parce que yow boo amee xam-xam wala nga jàng dara ci Alxuraan, waat moom déjà baaxul. Waxuma la ngay waat loo xam ne xamoo si dara. Ñun li ñu jàng bokk, waat moom baaxul. Waxuma la ngay waat loo xam ne xamoo si dara, di tudd kilifa ci loo xam ne tegoo ko fenn. Waaw, nit buy wax day wax lu ko wóor. Xam nga tey ne ma ne diw laa tudd, diw laa sant, loolu wóor na ñëpp. Mais tey ëllëg lii mooy am moom, kooku moom ku ko wax, wax nga li si ginnaaw dëgg. Waaw, Yàlla moo xam li am ëllëg, kenn sàkkul sa bopp, kon kenn xamul dara, Yàlla moo xam lépp, voilà.
Est-ce que yéen gëmoon ngeen loolu noonu, gëmoon ngeen ko?
Waaw, ban gëm? Ñun ay murid lañ, ay jullit lañ, pour la ñuy gëm loolu? Ñun dogalu Yàlla lañ gëm. Yàlla li namm def na ko ba pare, ñun dañuy ñëw di pratiquer rek. Waaw, gëmuñu li muy wax, li pour lan ñu koy gëm? Gëmuñu ko, man de gëmuma ko. Waaw, vraiment man gëmuma ko quoi, gëmuma daraam. Waaw, man daal su ma sañoon moom buy wax mu wax li muy wax te bàyyi waat bi, parce que tam xëy nga wax li nga bëgg moom, peut-être sénégalaise la, am na droit nag faral ko mu neex, far na faral waa Sénégal, mais nag wàcc ne diw nangam dina am moom, loolu moom dafa war a bàyyi. Loolu yëfi jullit sax. Waaw, waxuma la muy tëdd ci kilifa yu tedd yi ñu tudd ay ku mel ni Sëñ Tuubaa ak keneen ak keneen daal, loolu war a bàyyi daal.
Waaw, man affaire Selbé, man xam nga lan laa bëgg, ñu teg affaire bi lépp ci loxo Yàlla. Gis nga, Yàlla moo fi nekk te moo fi mus a nekk. Kon donc waruñu jël affaire yi ñu teg ko naan Selbé wala lii wala laa. Affaire bi gëmu Yàlla la, bu ñu gëmee Yàlla rek ñu dem, kenn du sonn. Waaw, man loolu laa am ci li may wax quoi, wax dëgg Yàlla.
Moom waat muy waat tout le temps.
Mais puisque gëmu Yàlla, bu gëmoon Yàlla dina xoolaat moom su tëddee bu xalaat lu nekk si diggante bi Yàlla. Moom am na yenn yi boo xalaatee sa diggante ak Yàlla, yenn yi dina la jomm quoi. Ngay taxaw di waat kanamu adduna bi yëpp nga ne lii dina am, loolu Yàlla rek moo ko mun, keneen mënu ko ku dul Yàlla. Kon donc dañu bàyyi di fooye suñ bopp. Waaw, ah, man dama koy conseillé ngir Yàlla ak yonent bi, dama koy conseillé, mag la, kon donc war na xoolaat li muy def, mu xool, mu tuub, delloo si Yàlla, mu jaamu Yàlla. Man loolu laa koy ñaan Yàlla quoi. Mais ay wax lu amul moom, fii Yàlla rek mooy wax mu am, keneen amul kuy wax mu am. Yàlla rek mooy wax te du deñ, Yàlla kese. Waaw, kon suñ jëlee suñ bopp bugg a taxale ak Yàlla, day nax suñ bopp. Waaw, kon donc war na xoolaat li muy def bu baax, mu gëm Yàlla, mu bàyyi lépp si loxo Yàlla. Amaana sax li mënoon, lii leeroon na sax, ñun mënoon nañ am coupe bi sax, mais si kaw Yàlla bu xoolee gars yi ni ñuy def nii, sëriñ yëpp ku nekk jóg naan maa def lii, maa mun lii, maa mun lii. Yàlla moo tax Yàlla war nañ suñu bopp. Suñ ko gëmoon, ñu tàllal suñu loxo, ñu julli ñaan Yàlla, war naa luñ bugg a suba ba ngoon dañ koy am. Mais ñu toog naan ay rawaan yi wala ki, Yàlla moo fi nekk.